Ne ñun ay ndaw rek lañu, amaana am Pastef. Vidéo bi daanaka dafa am benn vidéo bu ma defoon ci Touba, am ñenn ñu mu mettitlu, am na ñenn ñu koy mettitlu, am ñenn tamit ñu mu metti, mais maa ngi tuub nag di jéggalu bu baax a baax. Xam ne ñun ay ndaw rek lañu, amaana am Pastef ak xër rek moo ñu yóbbu woon ci loolu, waaye nit bu dul juum te it amul. Amaana dama juum, maa ngi jéggalu nag di tuub, di jéggalu bu baax a baax a baax. Xam ne tey bu doon bu démb doon tey duma ko mës a def, ndax su ma xamoon dina am ñenn ñu mu metti te it am ñu mu nakaru, duma ko mës a def sama àddina. Maa ngi tuub nag di jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaan tamit ngeen jéggal ma rek te Yàlla tax. Jërëjëf. Xam ne ñun ay ndaw rek lañu, amaana am Pastef. Vidéo bi daanaka dafa am benn vidéo bu ma defoon ci Touba, am ñenn ñu mu mettitlu, am na ñenn ñu koy mettitlu, am ñenn tamit ñu mu metti, mais maa ngi tuub nag di jéggalu bu baax a baax. Xam ne ñun ay ndaw rek lañu, amaana am Pastef ak xër rek moo ñu yóbbu woon ci loolu, waaye nit bu dul juum te it amul. Amaana dama juum, maa ngi jéggalu nag di tuub, di jéggalu bu baax a baax a baax. Xam ne tey bu doon bu démb doon tey duma ko mës a def, ndax su ma xamoon dina am ñenn ñu mu metti te it am ñu mu nakaru, duma ko mës a def sama àddina. Maa ngi tuub nag di jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaan tamit ngeen jéggal ma rek te Yàlla tax. Jërëjëf.